Ay jàkka. Kon koo jàngal yar ko, macha Allah, bu ëllëgee dana tegu ci yoon. Waaye koo yefal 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 ba mu suur te yaroo ko, ëllëg bu la daanee jëfam juban koo koy sikke. Ku yar sa xaxar mu fuuy ba tëb di mbëkke, jëfam juban ëllëg koo koy sikke. Nañ yar xale yi te bañ a yefar xale yi. Nañ jàngal xale yi bu baax baax, jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoon, ñu xam leen fi ñuy jaar. Kii sa waajur la, kii sa kilifa la, lii nga war a def, lii waroo kaa def, lii jomm nga kaa def. Ba ëllëg bu xale yi defee nga ne ah macha Allah, xale bi diw nii la war a def. Ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi, waaye wala zi xabu sa oustaz laa yaxruju ilaa nakida.
Laa yaxruju ilaa nakidan. Fall Ndiaga mu ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, sama doyen, sama seex Dali Gawlo, borom kër Mbay Fall, sama waa jooju, borom cummikaay yu baax yi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Yow laa tuddee mos xam Dali, yow laa tuddee mos xam Passeman. Est-ce que xam nga ni am na góor ñoo xam ni bu ñuy bëggante ak yow, dan naan la fotoor sa nangam yónnee ma, fotoor sa nangam yónnee ma, di def ak yow vidéo yow simmee ko di ko capturer. Fekk li nu koy doyee mooy def ko arme pour bu ngeen bàyyantee. Am na góor ñoo xam ne dañ naan la fotoor sa nangam yónnee ma, fotoor sa nangam yónnee ma, namuñu ci dara parce que ñu ngi xaar bés nga bàyyi leen. Te pourtant yoon dafa ni la ku génne photo jàmbur wala vidéo jàmbur, boo xamee ci ki mu jógee woon, buñ ko plainte dañ koy tëj.
Mooy yoon.
Am na luñ fi daan tere, tereetuñ ko. Parce que maa ngi gis ci TikTok bi léegi xale yi, seen yaay yi, nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu. Da gis benn xale buy vidéo ak yaayam. Yaay sam papa nga nopp, yaay nangam, yaay nangam, du ko dugal TikTok. Ousmane, nañu bàyyi yooyu, ci dëgg laa nekk de. Léegi da ngay gis papa yi ànd ak seen doom yi ci TikTok yi di caaxaan di fo. Dafa am loo xamante ni mag moomu ko.
Mag moomu ko.
Est-ce que xam nga ni biberon araamul, waaye jekkul ci borom kër. Sëñ Ahmada sama baay bu baax bi ci Fass a koy wax. Biberon baaxul, waaye jekkul, araamul mais jekkul ci mag. Fi mu toll nii mu wax naa la fi yoon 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 ni yonent Waaw, moo tax man Araamul waaye araamul waaye jekkul.
Mais weesu nga ko, weesu nga ko. Day mel ni mag muy raam rek. Waaw bu fii nga raam dañ naan i musiba naaru lay.
Waaw.
Waroo raam. Waroo toog ci raam di. Dañu foog ne musiba naaru lay dal moo la dal.
Tey Tey mag ñi ngir bëgg vie lan nga ciy gagné?
Looy raam.
Ànd ak sa doom ngeen def ay vidéo, ah yaay yaay nangam, yaay yaay nangam, wala papa yaay nangam, papa yaay nangam. Éducation dafa dem ba réer. Ndaw ñi ñu ngi def loo seen ay wayjur loo xamante ni amul dara yu diine. Mag du fo, Pa Ousmane. Kilifa du fo. Muy góor muy jigéen. Amul responsabilité. Léegi TikTok bi, xoola sama yaay ni mel, xoola sama yaay ni muy solo, xoola sama yaay nangam. Na yaay yi moytu loolu ak doom yi, parce que wax naa la ni yonent bi nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, sama xeet boo leen xaajee ñett, benn xaaj bu mujj bi yëpp li leen di yóbbu ci bàmmeel bët la ak làmmeñ. Al aynu xaqun, yonent bi nee na catal bët dëgg la, walisaanu xaqun, catal làmmeñ dëgg la. Mais ñëpp fi mu toll nii li ñu bëgg mooy nga génn nit ñi xàmmee la. Parce que man gisuma ci siiw, gisuma ci siiw, Yàlla nag moo ko def ci nit, mais gisuma ci siiw ban yokkute la am. Est-ce que boo génnee ko dajal daf lay may xaalis?
Coono kese, coono.
Dañuy photo ak yow.
Coono.
Da ngay aj sa verre, da ngay yàqamti am benn yitte bu la dab. Ay nit yu la sopp taxaw loola, da ngay obligé taxaw. Da ngay taxaw, da ngay ñaan. Oustaz dama bëgg a photo, da ngay wàcc, da ngay photo. Pourtant yaa ngi am soxla bu urgent. Am nga lu la naqari mais ñemew koo fësal. Tey jii faw ñuy cadre nit ñi, ndax li dal ndaw si xale ko def. Du mag ci sama gis-gis. Waaye xale bi ko def it moom ci boppam am na ci part. Ousmane lii la am.
Te nekk ba la jëm.
Léegi gis nga ay xale ñu am habitude di la vidéo. Gis nga ay xale ñu am habitude di dund yenn sañ-sañ yi. Di nga gis ay xale yoo xamante ne ni nga ko waxee sànq dañuy yëndu ci douche. Parce que éducation dès le début la. Xale boo ko yar, premier acte bi na nekk dóor. Xale boo ko yar, premier acte bi, yonent bi sax dafa ni murru digal leen awlaadakum seeni doom li bi salaati ci julli li sabi bu ñu amee 7 at. Waaye wadribuhum dóor leen leen li ashri bu ñu amee 10 at. Ça veut dire que xam na ni yar yare. Xale boo ko yar faw nga yor yat, mooy yar. Tey jii nga xale yor téléphone bu vidéo, nga woo ko mbéj ko wala nga woo ko pinil ko ci téléphone am denc ko. Bu yoraatee téléphone bi dina xam ni bi ni may jox téléphone bi du pour vidéo sama tante, du pour vidéo sama bàjjen wala nangam. Mais tey loolu dem na dem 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 tey xoolal lim ko jural. Vidéo bi fan lay yem ak ay njabootam. Pa Ousmane ay ca doxalal.
Gis nga de ba ci nisaan mbéj muy wax ak mbooloo ci ab lex lay wàcc.
Waaw.
Waaw, mbéj muy wax ak mbooloo ci ab loxo lay wàcc. Xanaa xam ne kii dafa bëri, kii dafa bëri, kii buñ moytu rek mu tas Sénégal. Oustaz, da ngay gis koo xam ne sinap day sinap, bi muy sinap mi ngi wax di wax di wax di vidéo, am keneen kuy wax ci côté bi, waxam dugg ca. Te la muy wax mën naa am sa heure la bu siiwee ay am. Oustaz, maa ngi vidéo yi di sinap di wax di wax, yow ngay am koy waxal.
Wóorul.
Mën naa am sax ngay waxal tey am na ñu ne vidéo ba dem. Ñu ah kon oustaz jëw du doon jëw fii kon.
Ka doon sinap deful erreur. Demal ba làqatu sinap. Yaa ngi vocal ci biir mbooloo mi, ngay vocal di wax, am na keneen kuy wax ci suuf. La ngay dugg na ci biir vocal ba acca yóbbu nañ ko. Moo tax téléphone gii ku yebu tee ci, ku yebu tee ci bu baax a baax a baax baax. Moo tax kon xale yi nañ leen xamal li ñu leen jox bu baax a baax baax. Éducation bi oustaz, lépp ci éducation bi la. Nañ leen yar bu baax a baax, xamal leen li ñu leen jox. Waajur yi nañuy tegaat yoon, nañuy tegaat yoon xale yi, nañuy tegaat yoon ci xale yi. Waaye juróom doom rek sànni, juróom doom rek daal di bàyyi muy taxawaar rek. Oustaz, dafa jot ci boppam waajur yi, waajur ci boppam te tegaat bu day jar sax day jar. Am nañu xale yoo xam ne ni téléphone moo tax seen njàngu yàq. Seen njàngu yàq. Am na xale yoo xam ne téléphone moo tax tey ñu teel a bëggante.
Dëgg la.
Am na téléphone moo tax tey ñu teel a wan lor. Ndax dafa nekk benn matière boo xam ne nii day lënkaleeg àdduna bi. Day jàppandal caaxaan, day jàppandal yu bëri. Naam sax njàng am na ca. Ndaam tamit jàppandal lu baax am na ca. Waaye la muy yàq bëri na torop. Kon waajur yi ci boppam, oustaz.
Pa Ousmane, bokk na ci li gën a danger lu nit ñëpp war a am jàngat moytu ko. Nit woo la téléphone pour am intention jëw. Parce que main libre, main libre, main libre na ko nit ñi di bàyyi xel. Gis nga saa yu la nit woowee ci mbooloo bëgg laa wax wax ju waxul, nee ko damaa jàpp. Bul ci wax. Tant que jàkkaarloo woo ak moom jëmm ak jëmm. Am nañ nit ñoo xamante ne dañoo weex donc. Lu ñëw ñu dugg ci. Maa ngi nuyu sama goro, mu ngi may seetaan, ma nga ba Jurbel gaas aan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Am na ñoo xam dañoo weex dung, Pa Ousmane. Mais naka ngay waxee nit ci mbir ñu main libre la. Diw nangam, diw nangam, mais bu fekkee ni ki main libre mi ngi ki ñuy jëw mu ngi toog foo jëm te seetlul dara. Jëwkat ku ñàkk jom la. Jëwkat moo lay jëw di la jëw ba nga bett ko mu ne xoolal mu ngi nii ñëw ak bëgg turam.
Turam waaw.
Parce que lan moo tax
da lay cukk ba pare daal di anière daal leen waa ji waxoon naa la ba bëggu la. Muy wax di wax di wax di xool loolu. Gis koo xam ne oustaz day jël téléphone am ba ko fii waxtaan pa daal ko fi ba di dem yoonam.
Waaw.
Dem ba caag daal di retourné, maa ngi jégul ne dama feebar sama téléphone.
Fekk.
Di bana enregistrement. Diggante bi lu ne wax dafa bëri tiitar, dafa soof, diggante wax nga fi lu nekk. Léegi muy daal di jël daal di dem déglu li ngeen wax.
Am na ci ñoo xam ne am na ci ñoo xamante ni bu ñu wax ak yow téléphone ba pare duñ coupé.
Waaw.
Dañuy xaar xool lan nga ciy teg.
Waaw.
Moo tax gis nga alxuraan, inna ba'da zanni ismun. Yàlla nee na yenn njort yi bàkkaar la. Yenn njort yi nit di njort bàkkaar la. Te yàlla ni bu leen yëddu. Parce que xam na ni jullit warut a yëddu. Suspecté bu leen ko def. Mais dafa am ay nit yoo xam ni boo leen rombee ree sax seen xel ñaaw.
Wallaay ndeysaan.
Parce que am na nit ñoo xam ne bu ñu gisee ñaari nit di déewante ñu mer.
Kuy Ko aj day bañ ko tën.
parce que njort.
Wax nga sax lu am solo muy mbirum siiw gi. Bëggab siiw Sénégal yi léegi gëm nañ ko lool oustaz, bëggab siiw gi te siiw gi coono gi ci nekk. Oustaz, ñaata nit ñoo la mën a fay dërëm te siiwuñu?
Dëgg la.
Bougane Gueye Dany bi mu siiwee yàggul.
Bismillah, am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Mame Sidi, ku ñëw rek nañu ah ku ñëw nañ ko jël ci 88 628.
Dégg naa li ngeen wax.
89.
Waaw, bisimilah.
Allo, bisimilah.
Waaw, bisimilah. Touré, fooy wootee?
Salaamaaleykum.
Maa ngi wootee fii Zac Mbao.
Zac Mbao, noo tudd?
Man maay Dali Gawlo la sorcier rouge, xaritu soppee Mouhamed Mbaye.
Waaw, Pa Ousmane, kii nag gaa ñi dañ koo xamul ay ku yéeme.
Di ñaanal sama soppe boobu, yàlla na fi yàgg te wér, ndax li muy wax am na solo.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Nit ku mën a yeete la.
Ndeysaan.
Amiin yaa rabbi.
Moom daal gudd fan ak wér lañ koy ñaanal rek.
Amiin waay, amiin waay.
Yàlla na ko yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mais foo féete?
Guddal fanam. Waaw, yokk ay atam bu baax, Mouhamed Mbaye sama soppe bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Waaye foo féete nii, foo féete? Gaa ñi la bëgg gis, fu ñu lay fekk?
Waaw, maa ngi Zac Mbao, maa ngi Zac Mbao, Ara Baye Fall rek.
Yaa ngi Ara Baye Fall, macha allah.
Waaw, ku ñëw Ara Baye Fall boo wootee rek di ñu jot. Mais Mouhamed, yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, yow murid yeeg, laayeen yeeg, tiijaan yeeg, ñaseen yeeg, ñëpp la.